Ku nekk ak sa avis, xëy na sa avis moom nga waxewee, mais sëy amul prix. Soo waxee nga ne est-ce que du xale bu jigéen bi moo wor wala Jee Asu moo wor, wor amu ci, xale bi worul, parce que sëy Yàlla moo koy takk ci aras. Mook baay bu ñi ngi xamante ci yoon. Kon Yàlla newoon na ko jëkkër bi ngay sëyal ci yoonu microgras bii nii si nga koy xamee te si ngay sëy ak moom. Jee Asu moom na xool fan la xamante ak jëkkëram ba sëy juddu ci. Pour man ak tur bi mu am ak poste bu mu waxee ne fa la teg xale bi ci liggéeyam. Kuy soog a dugg microgras bi amaguloo kayit te comme moom yàgg na États-Unis te kii doomam la. Sa doom soo ko bëggee danga koy bëggale ki mu bëgg. Xëy na bu ñu waxtaanoon ci seen biir ñu xool ki nga xam ne dafa nekk ci beneen état, bu fekkee mën na ñëw ci état boobu fi jabaram nekk, xëy na buñ ko waxtaanee woon loolu mun na am. Mais pour daggal xale bu jigéen bi billet mu ñëw Sénégal, mu wëcc ko fi newaat tër dem États-Unis, loolu rafetul ci ko nga xam ne yaak yaayam yéen a bokk mbokk. Lu koy defar moo gën lu koy yàq. Xale bu jigéen bii nii mënul tax Jee Asu am lu mu amul woon, mënu ko xañ tamit liy ñëw ci kanamam, parce que yaakaar naa ne États-Unis moom prouvé na fa loo nga xam ne bi mu koy prouvé boobu xale bi xalaatugul dugg foofu si dëkk boobu, defagu fa 2 ans. Te tamit dama ne nit xëy na boo meree ñi lay conseil ñoom ñooy sa doole. Ñàkkul am na ku mu waxtaanal mais joxu ko conseil bu baax. Te tamit su ma toogee si biir xolam rek, dama naan même su defee tamit réccu na, parce que des fois sa mer moo lay def looloo nga xam ne après danga koy réccu. Bu fekkee jàmbur mën nga ko def mu dem nga dem, mais ku nga xam ne danga bokk ak moom, soo xasee ba def rek loolu day tilimal famille. Tôt ou tard moom ak doomam bii nii dañuy juboo, parce que loo dagg mu rot lu nekk dafa fekk daf caa takkul. Tôt ou tard dañuy juboo, mais am na gàq bu am seen diggante ba pare, loolu dara du ko dinti. Loolu laa gisee sama xalaat. Bu fekkee te ne am na leneen loo ma siy gàgganti tamit, mën nga ma gàgganti, mais man sama xalaat man loolu la. Man pour man su doon man la ak jamono bii ni mu tëradee, su ma indee sama rakk foofu wala sama doomu mag foofu, mu gis sénégalais comme man ba pare mu nekk jullit, mu ne day sëy, dama ko ciy encouragé, parce que am na ñoo nga xam ne bu ñu xasee ba tukki, si ñi ma ko sañ a wax boo du ñu bëgg sëy foo moo leen di gënal. Te ku nekk ci sëy yaakaar naa ne di nga am beneen jot bu dul jotu fo liggéey ngay def ak téye sa jëkkër. Pour man boobu su doon keneen la, parce que xel moom du doy. Liñ naan xel puso la, mag da koy for, xale da koy for. Te soo nekkee ci mer sa xel daf lay réer. Moo tax nit soo meree, boo amee loo xalaat pour def ko, xoolal ku la gën a dal nga waxtaan ak moom, nga xool ba xam kii ban conseil la lay jox. Su ma toogoon si place am, man xam naa ne rëccu na lii mu def. Waa parce que sëy fu ko Yàlla tudd rek lay am, fu ko Yàlla tudd lay am. Parce que baay bu am bu mu demee, Non, xalaatu ko woon, xalaatu ko woon. Su ko xalaatoon du ko def. Su xalaatoon ne man mii nit ku siiw laa, nit laa koo nga xam ne nit ñi dañuy dégg sama kàddu fu nekk, dañuy dégg sama jëf fu nekk. Soo meree nag xalaat boobu yëpp doo ko am. Moo tax ma ne la su fekkonte ne moom ba mu meree waxtaan na ak ku dal, kooku dina ko jox beneen conseil bu dul bii. Mais léeg-léeg nga mer waxtaan ak koo nga xam ne au lieu mu wàccee sa mer, moom daf lay yokk. Xale bi doomam la, xale bi doomam la, mu beddi ko doomam la, mu jàpp ko doomam la, te tôt ou tard dañuy juboo. Su Yàlla mayee gudd fan ak wér, àdduna dafa gudd tànk. Tôt ou tard dañuy juboo, ñoom ñaar dinañ toog, nu mu tuddati, waxtaan, déggoo ci seen kàddu. Mais dafa nekk tâche boo nga xam ne mënatul dañ. Moo tax nit soo xasee ba mer, xoolal yow naka ngay defee ak naka ngay waxee. Liñ naan wax bal la, bu xasee ba génn mënoo ko was wanaasuwaat. Defin gu ñaaw tamit gàkk la ci sër bu weex, bu xasee ba taas mënoo ko eau de javel ba mu dañ.
D'accord, non, d'accord ma ci moom lu mu def, d'accord ma ci. Duma ko xas, duma ko dépassé, parce que ñoom ñaar ñoo bokk, du dëgg. Man ku góor ki laa bokkal, mais fii lu nekk am na fi, lu nekk am na fi juboo amaat. Da ngay gis ay famille yu jote wala mag ak rakk yu jote ba dem police, dem tribunal. Fan la ñuy mujjee? Si waxtaan. Bu ñu waxtaanee dañuy àndaat, donte fàtte mënul am, mais dangay rafetal rek. Parce que déjà nii sëy bi am na ba pare, te fu sëy am xalaat nga fa. Waa, takk nañ sëy bi léegi, takk nañ ko dimanche, dimanche lañ ko takk. Léegi fu sëy am xalaat nga fa am fa njaboot, te fu njaboot am mbokk dugg na. Kon bu njaboot amee ji asu sare, ñun tam mënuñu koo wax lu ñaaw, parce que suñu deret lay doon, parce que ñaar deret du jaxasoo, benn deret la. Sëy am na ba pare, ñun duñ ko xarab, dafa juum, duñ ko xarab. Non, non, lekkuma, damay waxal sama jabar ji asu, sama séeri bu ñaawul bi. Jee asu duñ ko xarab de, suñu mbokk la, parce que dañoo ñaan Yàlla asu jural ñu nag ay doom, loolu la ñu ñaan. Suñu mbokk la. Rakku baay bu mooy wax noonu si suuf, rakkam bu mbokkal na baay. Ah, kii dafa mer, du bëgguma mu wax parce que moom daa mer. Bàyyil man ma wax parce que man dal naa, bàyyi ma wax. Dafa mer, Yàlla xam na ko, barki alxuraanu karim, mook baay bu ñoo bokk ndey ak baay. Bu fekkee li may wax nii, bu fekkee lu may wax du dëgg, Yàlla bu mu yegg. Ñoo bokk ndey ak baay, mook baay bu. Yaa faat jël ko mango bi nga raxas ko. Ah, naa la si yoon Nicaragua bi la ñu xamante bëggante. Loolu kay Yàlla moo ko def, kenn mënu ci dara. Loolu Yàlla, sëy moom Yàlla moo koy tudd, su ko Yàlla xasee tudd kenn mënu ci dara. Bu fekkoon ba ginnaaw sin la tamit dañuy sëy, kenn mënu ci dara. Nañ si rafet rek te bañ ci ñaaw. Lii am am na ba pare, Yàlla takk na ko depuis dimanche. Waaw, mais Yàlla baax na, ñun moom tamit duñu gën a gore, parce que teraanga àdduna bët, teraanga àdduna bët, ñun tamit duñu mën a, duñu gën a gore, duñu gën a gore de.
Eh, demal ma sama banaana bi ak sama clémentine.
Duñu gën a gore. Bay bu si mbokk yu baax la am, nijaay yu baax la am, ba États-Unis des États-Unis lañu dem États-Unis, ay famille yëpp a ngi foofu États-Unis di dagg buumu gàcce. Li may wax su fekkee du dëgg, Yàlla ba ma fanaan. Ay famille ñi ngi fii Sénégal tamit di dagg buumu gàcce foofu. Bu neexul rek day ñibbisi yor asu, yor bu gën a rafet. Asu duñu gën a gore. Gis nga fii sëy boo fi gis bu nekk, du ñëpp ñooy bëgg, du ñëpp ñooy bëgg. Dama ne la déedéet, da ngay dugg ci sëy sax, sa ndey bi la sukku jur moom du bëgg, après day dem ba bëgg, parce que day xam ne ñaañi Yàllaa leen boole te mënuma ci dara. Loolu du mbetteel ci sëy, même bu fekkente ne accepté wul baay bu fi mu toll nii, bu yóbboo mu jéem a bësante xolam rek accepté ko, parce que sëy bi am na ba pare te ñun duñu bàyyi, xalaatuñu ko, duñu bàyyi. Yaayu kan moo d'accord? Déggoo li ma la wax, lii l'essentiel bi moom mooy asu.
Yaayam ak papaam d'accord nañ.
Lii l'essentiel bi moom mooy asu. Yaayu asu su fekkoon bëggul te asu bëgg, tôt ou tard yaayu asu day dem toppaat ci tànku doomam, bëggale ko ki mu bëgg. Game jee asu moom du mi ngi yore jëkkëram, mi ngi sëy. Mi ngi yore jëkkëram, mi ngi sëy. Waa na ko xool foofu. Xale bi tamit dafa war a sëy, mi ngi sëy. Sëy amul prix. Doone kii daggal naa ko biir, doone kii daggal naa ko biir, mi ngi sama salon di xëy di wàcc.
Kon warul am jëkkër. Loolu waroo koo wax. Taaru jigéen moom mooy sëy. Sëy bokk na si liy tax ñu respecté jigéen, surtout jigéen bu tukki, xale bu ndaw mu tukki, bu ko neexoon mu dugg ci ay foo naka sa xanta, mais defu ko, sëy la visé, dugg si sëy. Ma foog ne kooku danga kaa war a jàppale. Hmm? Yaa yow foo nekk? Mi ngi woon si lay live kii le, nu mu tuddati, Sëriñ Nandite, nu mu tuddati, Ahmed Cissé. Abdou daa soono, mi ngi woon si live Ahmed Cissé. Ah, xëy na bu fekkee waa xëy na bu fekkente ne am na keneen kuy seetaan sa live bi, bu fekkee mën na ko tage Abdou, xëy na mën na ko tage. Waxal Abdou yaa ngi koy woo ci live bi. Baay bu waa ndax duñ la tage waa. Ndey Fatma mu ne ndax doo ko tagee ah kii baay bu heure bi ñu ngi ci ban heure sax États-Unis? Ay 19 heures, à 17 heures, 17 heures, 17 heures, 17 heures, 17 heures, 17 heures.
Ki ku yow boo yëg nga lekk.
Waa kay nekk ci jaama, rafet na. Waa kay asu rek ca kaw ca kanam ci lu baax. Wàcce.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay fay. Ci loone waa yaa ngi ci jàmm? Man de jee laa doon wax rek ne dafa juum. Mbokk du cere, waaye ku ko laalu mu dem. Mbokk dañ koy rafetal, te boo nekkee ci famille, Yàlla may la doole, dangay jàppale sa famille te Yàlla rekk tax. Ndax ku bokk ci famille nga yor lu ne gaañi, dimbali woo sa famille, boo ci amee ay noon yaa ko def sa bopp. Boo amee alal nga dimbali sa famille, boo ci amee ay soppe yaa ko liggéey. Mbokk dañ koy defar te tas yaakaar man ci laa gis li mu def tas yaakaar la te dafa juum. Te ñoom seen milieu bi ñu nekk, am na ñoo xamante ne ñi leen jege ñëpp bëgguñu leen, seen échec rek lañuy xool. Mais yow kii moom moo ko jur, na xool tey doomam bu taxawoon tey ci position xale bi, day naxanteeg doomam. Te kenn xamul sa tey, kenn xamul sa suba, te wërsëg seexluwul. Xale bii mu xañ tey, xale bi mën na dem ëllëg ba yor ko. Kon nañuy teey, soo amee alal dimbali sa mbokk te Yàlla rekk tax. Tax sa wërsëg Yàlla du ko jël jox la ko nga yor famille bi yépp. Kon ngalawaay ñi yor nañ dawal yërmande ci seen famille yi, nañ dawal yërmande, parce que alal fajul dina fajul dee, gàcce lay faj. Mais boo yoree alal dimbali ci, dawal yërmande te Yàlla rekk a tax. Ndax kenn du dee ñu yóbbaale sa alal, def ko lu baax kese nga ci mën a def mu fekk la sa biir bàmmeel. Te li nga yor yëpp si boo xalaatee ne 7 mètres percar kese moo la ciy topp, ñu war a delloo si waat suñu xel te xam ne dee gi bëri na, dee yi bette na. Nañ delloo suñu xel tey dawal yërmande ci jullitu Yàlla yi te di ci jaamu Yàlla tamit.
Ndax lépp fii lañ koy bàyyi. Àdduna amul solo, nañ jàppante, fonkante, bëggante. Mhm, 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 mhm. Non, moom dafa war a xool ne xale bi tey ci lu mu nekk mooy dëgg, parce que Europe ku nekk xam nañ xale yi jigéen ñi, ma Yàlla baal, nuñ fa nekkee caaxaan baa fa ëpp. Kon xale bi bu nekkee xale bàyyi lépp ne day sëy te Yàlla rek a tax, dafa war a jàppale xale bi. Parce que xale bi bu demoon nekk si yeneen tànk su yu dul noonu foofu, bu ko delloo si woon sax mën nañ ne moo nekk ci dëgg. Parce que xale bi dafa ñëw ba foofu di caaxaan, mën na ko delloo si, mais xale bi daf ne damay sëy te Yàlla rek tax. Ku bañ a mooy Yàlla, même bu jëkkër yoru woon dara sax, moom Yàlla teral na ko, war na leen a mën a yor jëkkëram, téye leen, téye xale bi mu toog ci salon bi di liggéey. Parce que moom ku ne ko xale bi est-ce que dafa jëloon intention war ko? Déedéet, mënoon na ko may xale bi toog continuer di liggéey liggéeyam. Mais bokkuñu état, mais loo gis waxtaan la rek, loo gis waxtaan la. Amaana tey buñ toogoon ñu waxtaanee ko, jëkkër ji mën na bàyyi fu mu nekk ñëw fekk si xale bi, parce que góor bu bëggee lu boo ko naxee rek yaa ko moom, du dëgg. Kon jee dafa juum, nangu ne dafa juum, te mbokk alalu Yàlla la, nañu waxtaan te ñu mënul tàqalikoo dañuy ànd. Man loolu laa gëm. Jee dafa juum, na delloo ci xelam te xam ne Yàlla joxu la alal pour nga di ko xeexee, surtout mbokk jàmbur sax. Bu la Yàlla maye alal bu ko xeex ak moom, waxatuma laa mbokk, dafa sensible te ñu bokk dafa jege. Moom juru ko ci biiram de, mais moo ko jur ci deret, parce que ñoo bokk deret. Kon li mu def nii dafa juum. Nit ku dul juum nag amul. Nañ waxtaan, ñu jéggalante te Yàlla rekk tax. Te bu mënee delloo xale bi, na delloo xale bi, ñu nekk ci jàmm. Parce que buñ deful lool, bu yàggee rancune mooy dugg. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci mbokk yu dem ba nekk ay noon, baaxul. Kon nañ waxtaan rek, def fair play. Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke yonent bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëf.
Pour être agent de nettoyage.
Oui, je sais.
Parfait, travaille bien, je compte sur toi. Après tout, tu es le premier aujourd'hui à
Salaamaaleykum, ziar naa leen. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di wax ne lii metti na, naqari na, doy na waar. Dia Siré juum na trop, juum na. Ndax lu tax ñu naan juum na? Bu fekkee ne daa kii day mboqam, mu yërëm ndeyam ak baayam, paas la ko yóbbu ko ba États-Unis, di ko liggéeyloo benn, ndax ñu dégg nañ femme bi mu wax, di ko liggéeyloo benn, di ko teel xaalisam. Bu toogee ba xale bi gis kenn ku mu bëgg, daf ko war a may, daf ko war a may. Ñaareel waxuma sax daf ko war a may, mais ndaw si même bu wérul woon, li mu wax ne moom ne wérul, dafa feebar, mënoon na koo faj. Xam na Sénégal ni mu métti ak yoon, nit kilogramme bu nekk mën na see dal. Xale bi dem fexe góorgóorlu dem ba egg, amul dara lu mu ko def, di ko joxloo ay doom, di ko indiyaat. Def na lu ñaaw, li mu def rafetul, baaxul. Juum na, juum na. Ku ne ko ànd ak moom daa nekkul sa mbokk wala dara. Dia sama ku ma dama ko bëggoon faa ko, mais man dama ko carrément. Ndaw si li mu waxee ma dégg ko, waa ji wax ma dégg, sama nopp moo may, ñoom ñoo wax ma dégg. Def na lu ñaaw, jooy sax man def naa ko tey jii. Li mu def rafetul, baaxul. Non, baaxul, lu mu def baaxul. Ak lu mu mënti doon def États-Unis wala ko woon indi. Ñu xam nañ suñu réew li fi nekk, réew bi métti gi mu métti. Te xale bu jigéen bi boo ko dégloo xam ne innocente la, xamul dara. Am na xale yu mu ko woon def.
Loolu parce que dafa toog ñu ne ko dañ lay yóbbu rek, moom daf ko indi woon pour jël ko di ko liggéeyloo di jël xaalisam. Man si ma gisee man sama xel mu gàtt, parce que xale bu jigéen bi nee na moom dafa toog rek mu ne ko da ngay ñëw. Xale bu jigéen bi ñëw, Yàlla def na mu gis kenn ku mu bëgganteel nag ko may naxanteeg doomam. Bu naxanteeg moom mën na am dina am lu mu bëgg ci moom. Waaye ñëw paase ko li ma gën a métti nag mu jëlaat ay këyit ni mu këyit yi mu jot a am foofu, jël xaalisam jox ko ñëw indi ko. Bu ko ak xale bu jigéen bi dalee na ko leen lépp lu mu defoon du baax. Man dama jooy tey, damaa jooy tey, sama xol dafa tàng tey ba ma jooy. Ak lu mu mën de bu doon man sama place lu ma mënoon def si àddina, je préfère que ma bàyyi ko États-Unis, bàyyi ko Yàlla ba ko mu dem xool àddina. Loolu moo gënoon mu dem ne ko sax génne ko sax mu dem feneen dëkk fa, moom moo gënoon ni mu ko def. Te man gisuma xale bu jigéen sax lu mu def dama.
Ne t'obstine pas avec cette jeune fille. Tu te mêles trop de
Parce que dafa jël si woon, dafa jëlee as Sénégal yóbbu ko pour liggéeyal ko di ko lekk. Loolu ko taxoon jóg. Mais bu fekkoon da ko defoon ngir Yàlla, bu nee day sëy dina ko bàyyi mu sëy. Xale bu jigéen ko xool sax ku waxee sax nga xam ne kii nekkul gone yi léegi li nañ waxante dëgg. Daf ko jëlee Sénégal pour ñëw liggéeyloo ko di ko liggéeyloo parce que xale bu jigéen bi bu gisul fay gisul dara, jugal mu jug toogal mu toog. Man de ku ma bett la man, te man damaa gëm li xale bu góor bi ma gis léegi nii si Ahmed Cissé, dama koo gëm, damaa gëm xale bu jigéen bi. Nag ku ma bett la man affaire bi naqee na ma trop, jooy sax def naa ko. Bu ko defoon xale yi Dakar Njaay kenn waxatu ko, te am na ñeen ñu mu ko doon def xale yi kaw mu def leen ko dootu ko defati. Te bu ko àqam dalee wóor na Yàlla du baax si moom. Lu ñaaw la def. Nit ñi nag ñoo fi nekk naan ko ay déglu leen version mënul gën a leer bii. Mais xoolal gis nga version dëgg, gis nga nopp yi dégg dëgg ngi taxaw, dëgg bu ko dégg xam ne dëgg la. Xale bi li mu wax lu leer naan la, waa ji li mu wax lu leer naan ña la, nañ waxante dëgg. Li mu bëggoon moom munta am. Dañoo war a bàyyi ñoom ñi yàgg ci tukki ji di jël xale yi ndaw yi di leen indi di leen raga jeerloo, lañu war a bàyyi. Yooyu lañu war a bàyyi. Ñu ngi dof ñu Sénégal la nekk, xam nañ li xew. Dañuy indi foofu xale yi ba pare di lekk seen xaaj, di leen wutloo ay fadaki di nekk di dugal la ci loolu, leen génn si yooyu. Te déem a jub mooy dëgg. Dañuy waxante dëgg, ñoom ñi dañ iñaan, dañoo soxor, dañoo iñaan sax. Bëgguñu li ñu am ñu am ko, dañoo soxor. Yow nekk fi ñaan la yaa defar li, yaa gënd li, yaa defar jàkk, war ngaa rus sax ñu lay wax si yenn yi, surtout ment sa mbokk, sa deret ak mbokk nu mu fooree ak deret nu mu fooree. Amoon looy def, jël sa doomu mag yóbbu ko mu tukki après ñëw di ko def lii. Te leer na ma yaa ngi jël jàmbur yi di leen defar àddina la ci biir. Man maa ngi wàcc, sama xol daa jeex, maa ngi wàcc ba suba ak jàmm. Sama xol métti na, maa ngi leen di déglu nag.
Elmo, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, maa ngi nuyu waa live bi. D'abord lii sax awma habitude di ko def, di yéeg ci ay live di wax, mais dafa fekk jigéen bu nekk jigéen nga. Tey jii moom képp kuy jigéen rek sa xol tooy na trop trop trop. Live fu Serigne Nandite laa jóge nii ñëw dugg sa live gis ci nii bi Astu di wax, wallahi la azim dama jooy yëkkat. Certes jee Astu kenn dégloogul version, mais juum na nag, juum na trop. Te xam naa ni bu toogee wet sax dina xam ni moom def na erreur, juum na, topp na meram, parce que vraiment. Non, xam naa ni meram la topp. Li naan boo meree bu la fekkoon nga taxaw tëddal mbaa nga toog, meram la topp, mais juum na. Te bu toogee ba wét dina xam ni juum na te réccu na ko, ndax xamu woon ni problème bi dina am ampleur bu toll nii. Parce que man bi ma dégloo Astu tey mu wax ci live Serigne Nandite, man gisuma lu war a mën a tax, gisuma lu mami def. Mami la xaw ma Astu, xale bu jigéen bi, gisuma lu mu def. Parce que tey jii nii, Elmo, xale bu jigéen bi mënoon na def lu ko neex, maanaam tey mu jaar Nicaragua moog waa ji ñu bëggante, muy génn di ko fekk di def ak moom lu ko neex, di def maanaam tey di wane ni xale bu jigéen laa, je suis majeure et vaccinée, mënoon na koy defee lu mu ko neexee. Mais ni mu si li mu wax, mi ngi ànd ak ngoram, nee na moom ak waa ji 2 ans ñoo ngi foofu te mosuñoo gisante. Waa ji tamit joxe moom it firndeel loolu ni ñoom ñaar mosuñu gisante, téléphone rek lañ daan déggante. Kon donc ñoom ñaar kenn ku si nekk yaa ngi doon dawal compréhension ànd ak sa ngor. Kon tey bi mu taxawee ba waa ji.